Il faut effort national, effort solidarité bi amoon ci njëlbeen bi, il faut ñëpp takkuwaat. Ku am sa dërëm te yéene ko joxeel, ku am sa lu ndaw gel, même bu dee toll nii, waaw, gel bu toll nii sax yéene la joxal. Waaw, ñi nga xam ne ñooy lakk mburu it, mburu yu 10 dërëm yi, yu 50 francs yi, 100 mburu ci centre de traitement, 100 mburu bu dee mburu bu 10 dërëm bi, 100 5000 francs la, 1000. Boulangerie bu nekk bu fekkee ne mun nga joxe 1000 ci sa kii, wàññiwu la dara. Wala boulangerie bu ñu ko defee à tour de rôle, association des boulangers de Thiès, ndax nag ci askan bi lañ bokk, te askan bi dañuy jënd, te bu ñu jëndee koom day ñëw ci ñoom. Kon lay ruus as tuut, ñoom tamit maa ngi leen di ñaan ñoom tamit ñu indi seen wàll ci loolu. Chaque jour avec l'association des boulangers de Thiès, à tour de rôle, chaque boulanger ne man maay yóbbu tey 100 pains yi centre de traitement de Thiès, beneen jour beneen boulanger yóbbu beneen boulanger, balaa affaire bi di ñëw sax presque doo ko yëg. Donc système boobu laa bëgg ñu doxee. Moo tax aussi may ñaanaat l'Ordre national des pharmaciens du Sénégal. Damay ñaan encore une deuxième fois, gannaaw ba ma ñaanee njiit réew mi ak ministère bi yoon, l'Ordre national des pharmaciens du Sénégal, su fekkee ne sa la leen Yàlla may mun nañ ci comp en tant que kuréel ci consommable yi, ñoom xam nañu. Am na itam ay kër yoo xam ne dañuy jaay ay consommables, du ñuy pharmacie, du ñuy officine, dañu am li seen liggéey la. Ñooñu aussi damay ñaan ngir Yàlla ñu jàppale askan bi, jàppale seen bopp, ndax ci askan bi lañ bokk.